Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di àllarba 3 fan ci weeru février atum 2021. Ñu doon jooy jàngoro ji di coronavirus, noppeeguñu beneen jàngoro dal suñu kaw muy pays. Ñaar ñoo si ñàkk seen bakkan ca Kidira ñu amee jàngoro ji. Docteur Ousmane Gueye jiital SNEIPS di ñu wax jàngoro ji nu mu demee ci réew mi. Le Quotidien ci xëtam bu njëkk fësal ni pays bi dolleeku na ci jàngoro ji di coronavirus. Vox Pop feelu ko di dëggal ni ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom ñett ñoo amee boobile jàngoro. Kilifa yi faree kër docteur noppi nañu ngir def campagne de vaccination ngir mën a ñaq aaru ci jàngoro ji, muy localité Kidira, Bakel, Goudiry, Dianké Maxa, Tamba ak Kédougou, Saraya, Salémata. Sibul bi nag mooy ñu amee 9 weer. La Tribune di ñu xamal jafe-jafe wër gi yaram moo am ci réew mi. Coronavirus, grippe aviaire ak fièvre jaune muy pays dellu si muy njàqare dëgg ci réew mi. Te ñetti jàngoro yépp dafay gaaw a wàlle, ba tax na tàmbale naa jur conséquence muy jeexintal ci sous-région bi. Bëggatuñu benn yoon suñuy ginaar ndax grippe aviaire bi. Laas feelu ko ñiy ñàkk seen bakkan ci mbas mi daanaka dafa dell ginnaaw, ñett rek ñoo génn àdduna niki démb. Coronavirus bi am jeexintal ci bërëbu liggéeykaay yi, rawatina ñuy yëngu ci wàllu tourisme. Ñu bëri dañoo ñàkk seen liggéey. Naam ni sax état bu Sénégal am na ndimbal bu mu tegoon seen loxo. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien, Abdoulaye Balde, maire Ziguinchor, dafa amoon wopp gi di Covid 19. Muy leeral naka la ko jàngoro ji tërale woon ba taxoon na waa këram jaax na lool. Muy xam ne ni fii la amee virus bi, rawatina ca Assemblée nationale, ndax dafa voyagé ba Tunisie, commencé yëg coono ci yaram bi. Mu rencontré ak maire Paris bi, ci la commencé yëgaat ay coono ci yaram bi, ba ñu ko testé ci la positif. Coow li ba léegi fayagul ci diggante maître Moussa Diop ak Omar Boun Khattab Sylla. Dinañ taxaw ci kanamu attekaay bi ci 5 février bi ñu dëgmal. Maître Moussa Diop di sàkku ñu jox ko 120 millions, muy 120 millions ci wàllu indemnité de départ. Dakar Dem Dikk ànduñu si, dañoo yóbbu mbir mi ci yoon ngir kase ordonnance bi ngir mën a am ndam ci xeex bi. Bu ñu doyloo Libération, ñoom ñaar muy maître Moussa Diop ak Omar Boun Khattab Sylla convoqué nañu leen ginnaaw suba yemoo ak 5 février ngir àtte bi. Aminata Lo Dieng mu ngi ci xiifal ba ñu ko placé mandat de dépôt ba léegi, ndax dañu ko bañ a lekk bi di jóge ci biti ñëw ci biir. Dogal bi ñu ngi ko jël ci jamono deuxième vague bi, waaye Aminata Lo Dieng nanguwul lekk ndax wér gi yaramam ak wàllu kaaraange. Moom nag dinañu ko àtte niki suba. Benn enseignant ak benn artiste la ñu teg loxo ci wàllu faux billet. Police bu Jaxaay moo démantelé niki jeudi bi ñu génn. Muy réseau bu mag ñoo doon defar ay faux billets de banque. Bu ñu doyloo ci Les Échos, cartel bi ku ko jiite benn artiste compositeur la, Mbay Bee, ak benn enseignant muy jàngalekat BK. Ñoom sax placé nañu leen mandat de dépôt, ñu leen di toppee association de malfaiteurs, maanaam mbooloo di def lu ñaaw, détention, falsification, di soppi ay këyit ak faux billet de banque ñuy circuler ci kër artiste bi. Police ba mu fa demee fekk na fa lu toll ci 2 millions faux billets ak ay jumtukaay yuy defar fausse monnaie. Enseignant bi ñu ngi ko tegee loxo ca Almadies 2 bu Jaxaay, fa la doon liggéey ak ay marabu ku ko doon ñu koy sollicité ci ay service. Ay éléments sûreté urbaine commissariat central de Dakar ñoo démantelé ab mafia internationale ci diggante Sacré-Cœur ak Nord Foire. Ñu teg leen loxo ci 1 million de faux billets de banque, ay billets noirs ak deux machines yuy defar faux billets. Xibaar bi ñu ngi ko nangoo ci Seneweb. Xew-xew bu doy waar ca Mbour, quartier 11 novembre, ab parental bu jigéen lañu sànni ci benn kër ci booru 20 heures. Jooy xale bi moo attiré attention xale yi nekk ci kër gi, ndax ci biir kër gi amul benn yoon bébé. Benn xale bu jigéen génn gis xale bi ci buntu kër gi. Sapeur pompier ba ñu yëgee xibaar bi ci la ñuy ñëw ci bërëb bi, wax waa kër wi ñu jël bébé bi muur ko. Xibaar bu mujj, police ak sapeur pompier yóbbu nañu bébé bi. Muy lu yéeme. Leneen lu yéeme ci yéenekaay groupe Futurs Médias bii di Observateur, ab agression sexuelle moo jur njàqare ca lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tamba. Ku ñu tuumaal moo def li ni mel, ab étudiant deuxième année la ca centre de formation Dan Bosco. Mujj nañu ko teg loxo, placé nañu ko mandat de dépôt ci 2 fan weeru février bi ñu génn. Moom sax da leen doon sàkku lycée yenn yi ci toilette yi ak ci chantier yi. Bu ñu doyloo enquête bi, da doon jox xale yi pilule ginnaaw ba mu amee ak ñoom rapport sexuel ngir ñu bañ a wann lor. Moom da leen di jël ay photo ngir mën leen def lii di chantage. Coow bu rëy ca école Abbas Sall, ab élève bu am 5 at la ñu dóor ba dagg baaraam bi, ginnaaw maîtresse bi sax moo def li ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, règle lañ ko dóoree ba loxo ndeyjoor bi damm, baaraam bi dagg. Jàngalekat bi dafa sàkk woon ci élèves yi nañu noppi bu ñuy not. Ñu jàpp ko ndax coup et blessure volontaire. Madame Y Diop ni ki démb mu ngi woon ci chambre de criminel bu Dakar. Ci kanamu attekaay bi dafa wedd li ni mel. Parquet bi dafa sàkk ñu bàyyi ko. Partie civile bi di sàkk 100 million ñu dàmpee ko xale bi. Maîtresse bi, verdict bi ñu ngi koy xaar ci 16 février bi ñu dëgmal. Leneen lu ñu weesu te tiis xewee ca Touba, muy lu tàmbalee am doole foofee. Yenn dawalkat yi amul papier yi dañuy def accident ba noppi daw. Benn chauffeur moo mbëkk benn taalibe ca quartier Touba BS, am lu toll ci 7 at, dafa am gaañu gaañu ci bopp bi. Xale bi cosaanoo Gàmbi dafa ñàkk bakkanam ci saasi ba accident bi amee. Ki def li ni mel dafa daw.
Balaa yoon di ko teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, taalibe yi doon jéggi tali bi ci la ko Peugeot 405 bi mbëkk, mu ñàkk bakkanam ci saasi ci kanamu ay xaritam. Gendarmerie bu Touba Belel ubbi na ci enquête ngir teg loxo ki def jéeye bi. Xibaar ci wàllu people, manager Viviane Djidiack Diouf ak ay naataangam dinañ leen atte le 24 mars bi ñu dëgmal. Manager Viviane Chidid Ndour, Djidiack Diouf dinañu leen atte. Soleil national di xam ne ni dinañ taxaw ci tribunal correctionnel bu Dakar. Ñoo ngi leen toppe association de malfaiteurs, trafic de migrants, faux et usage de faux ci document administratif, muy wàllu faux visa. Ñu ngi leen placé mandat de dépôt niki 12 février bi ñu génn ci atum 2020. Ndax xaritoo dëgg am na? Ndey ndaak yëkkati ci ay kàddu di si indi ay leeral ba noppi àddu ku nekkoon borom këram da ko trahir dëgg, maanaam daf ko wor ci kanamu astar. Pape Cheikh Diallo yëkkati ay kàddu di xam ne ni xale yu am 13 at dañoo gaaw màgg, moo tax ñu leen violé. Loolee jur coow ci réseaux sociaux yi ba tax na féministes yi ak défenseur des droits de la femme dafay def promotion culture du viol, maanaam ñi yàkkataan xale yi, muy loo xam ni féministes yi ak ñi nekk ci réseaux sociaux yi rafetlu wuñu ko benn yoon, ñoo ngi koy ñaawlul. Kia Aidara yëkkati ay kàddu ci Sans Limite di xam ne ni moo dragué Pape Cheikh Diallo, ndax ci benn soirée la ñu daje, mu jël Facebook am, ci lañ tàmbalee waxtaan di déggante, mu yokk si ni dafay bañ Pape Cheikh Diallo dugg ci live bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.